Kawteef à Rufisque, Souadou Ndiaye tue sa belle-mère. Gannaaw ba mu jéemee du benn du ñaar, ki nga xamante ne mooy Souadou Ndiaye daldi nay boom belle-mère am. Ci àjjuma bi nag la xewee foofu ci cité Baba Guissé Kounoune. Moom nag dafa daldi xaar ba belle-sœuram génn, ci la tàngal ndox ba mu tàng daldi koy sotti belle-mère am. Gannaaw nag ba la mu naroon a def sottiwul, ci la daldi toj lavabo bi daldi koy étrangler belle-mère am. Benn xale bu góor bu tudd Yaya Diallo moo ñëwoon pour wallu ci famille bi, waaye fekk na soxna si daldi faatu. Souadou nag gannaaw ba mu defee jëf ju ñaaw joojule dafa daldi daw, waaye nag mujjeewul rëcc ndax xale góor ya dëkk ci kàcc ga ñoo ko mujjee jàpp. Moom moomu di Souadou nag fu mu nekk nii mu ngi ci loxoy gendarmerie ba, waaye waa gendarmerie ba daal nañu ubbi ab l'enquête. Jàngeen jëf.